بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
لا إله إلا الله.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokku jullit yi, ajjuma ji weesu waxtaane ne woon nañ ci sang bu tedd ba di Jaaratullaahi Maryama, ak tamit solo si nga xamante ni am na ko roy ko, solo si nga xamante ni am na ko ci roy ko. Ñu leeral nag tey roy ñi nga xamante ni mooy gaa yu baax mboolem ñépp rek, mooy li nga xamante ni mooy lu ñuy jëriñ, mooy roy gaa yu baax yi, mooy li nga xamante ni mooy lu ñuy jëriñ. Waaye nag askanoo ci ñoom rek, ci askan, askanu deret wala neneen noo askanoo ci moom da loolu leneen loo askanoo ci ñoom ak lu manti doon, doonul loo xamante ni mooy jëriñ. Kon li nga xamante ni mooy ni jëriñ mooy roy leen. Dëgg-dëgg gi nag ñu bari ci nit ñi dañ koy sàgganee, ànd ak loo xamante ni lu leer la ci Alxuraanu Karim, lu leer la ci sunna, lu leer la ci jàngalem Seyxul Xadiim. Ndax Alxuraanul Karim mi ngi xamal ni képp koo xamante ni askanoo na ci nit ku baax, ci jaam bu baax, da nga dina jàpp ne de nga am ci li nga xamante ni mooy njariñ loo xamante ni njariñu àdduna la ci barkeb jaam bu baax boobu. Kon képp koo xamante ni askanoon ci waaju baax, la nga xamante ni mooy barkeem, nga xam ne suñu Borom wàcc na ko ci moom, muy barke ba, da nga ca mën a jariñoo. Waaye nag la nga xamante ni da nga ka askanoo ko rek du doy, ndax da nga ca mën a am barke ba, waaye nag daraja yi nga xamante ni amee woon na ko, loolu moom doo ko mën a am mukk, wala doo ca mën a am benn daraja joo xamante ni ci suñ Borom la. Kon daraja yi àdduna ji mën nga koo am, waaye nag su fekkee góorgóorlu woo daraja ji nga xamante ni suñ Borom moo ko joxe te ab liggéey joxe ko, loolu moom doo ca mën a am. Loo tax suñ Borom mi ngi wax ci Alxuraan dinu nettali ci xisa Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamante ni Ibrahima suñ Borom natt na ko ci ay mbir, ci ay baat, mu daat koy matale. Suñ Borom ni ko dinaa la def nga doon koo xamante ni njiit ngay doon ci nit ñi. Ibrahima ne ko samay sët tamit def leen ay njiit, ñoom tamit maa ngi ñaan nga def leen imaam. Suñ Borom ne ko sama kóllëre de way tooñ ñi duñ ko am mukk. Kon day gis ne ñi nga xamante ni bokk nañ ci Ibrahim ba noppi tamit doxun ca ndigalu Ibrahima, royun ko, kon kóllëre googu ñoom duñ ko mën a am benn yoon. Ba Alxuraan di wax ni Ibrahim di nettali ni Ibrahim dafa ñaan suñ Borom ni yow suñ Borom defal dëkk bii di Màkka mu doon dëkk boo xamante ni bu am sécurité la. Maa ngi lay ñaan tamit nga def dëkk bi tamit wërsëg muy meññet mu bëree bëri ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla te gëm yawmal xiyaam. Suñ Borom na ko ak ñi weddi tamit de, ñi weddi moom li nga xamante mooy xéewal gi te xéewalu ko àdduna gi moom ba tey tamit bokk nañ ci, ndax suñ Borom moom ñëpp lay wërsëgalee, dina doon yéefar bi, dina doon ki nga xamante ni jullit bi la, kon ku nekk rek da lay wërsëgalee. Waaye nag ñi nga xamante ni weddi nañ Yàlla nag dinaa leen xéewale ab diir, ndax xéewal googu dinañ ci am, waaye nag après tamit dinañ leen dugal li nga xamante mooy sawara, di dëkkuwaay ba tamit dëkkuwaay bu ñaaw lay doon bu ëllëgee. Kon ñu gis ni kon ab jaam bu la ci suñ Borom, muy jaam bu baax, bu la ci suñ Borom askanale, la nga war a def mooy góorgóorlu roy ko, tegu ci aw yoonam. Waaye nag li nga xamante ni mooy xéewalu àdduna ji moom mën nga caa xéewlu, mën nga caa am, waaye nag cër ba di cër bu suñ Borom, loolu nag lu ñuy liggéey lay doon. Yéen mbokk jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaye bi nga xamante ni wàcc na ci moom, muy suñ Borom ne ko xuppal sa giir ñi nga xamante ni ñoo la gën a jege. Kon waaral ñi nga xamante ni ñoo la gën a jege ci askan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Xuraysin, muy giir Xuraysin ki xamante ni sa la bokk, giir gën a giir gu yaatu la. Bi mu leen wooyee ñu dajaloo, mu wax wax joo xamante ni ju jegal jegle la, waaye jeg wax joo xamante ni wax ju matale la. Yaa daal ni yéen ñi nga xamante ni yéenay benn Abdi Samsi, muy bokk ci giiru Xuraysin, daal leen woo, daal di woo ñi nga xamante ni mooy benn kax bi, daal di xettali leen seen bopp ci sawara. Daal di woowaat Bani Murra, daal di leen xettali leen seen bopp ci sawara. Daal di woo giiru Bani Abdi Manaaf, daal di leen xettali leen seen bopp ci sawara. Yaa di woo Bani Haasim, daal di leen xettali leen seen bopp ci sawara. Daal di woo Bani Abdul Muttalib, daal di xettali leen seen bopp ci sawara. Daal di woo ki nga xamante ni doomu boppam la, daal ni ko xettali sa bopp ci sawara. Amalu ma leen ci suñ borom dara. Kon liggéeyu Yàlla lu ñuy sàkku la, doo koo am, waaye doonul loo xamante ni da nga cay askanoo rek doo ko am. Kon Fatima li mu koy jege jege jege, su fekkee woon weddi na Yàlla, boobaa tamit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobaa du ko mën a xeetali. Waaye nag sunu borom dimbali na ko ba nga xamante ni topp na aw yoonam, góorgóorlu la. Kon nit ki tamit bu askanoo ci askan wu baax tamit war naa góorgóorlu ba ka nga xamante ni mooy ku baax mu jéem a aw ci li nga xamante ni mooy ay tàkkam. Ki nga xamante ni mooy Seexul Xadiim radiyallahu anhu, di sëñ bu mag bi tam, def na ci waxtaan woo xamante ni mu am solo la, yoo xamante ni baat yu siiw a siiw yoo xamante ni defoon na ko ci yéen, ndax dajale woon na ñaari leeram, muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, ak kenn koo xamante ni mbokkam la, ak kenn koo xamante ni jarbaatam la woon. Mu ni li nga xamante ni nekk na ci moom Sayxul Xadiim de, deesu jariñoo ci askanoo ci moom rek. Kon ci taalibe lañ koy amee, mooy loo xam ne da koy jaay. Képp koo xamante ni soxla nga ko, kon da nga koy jënd, mooy ci taalibe lañ koy amee. Kon sa Sayxul Xadiim tamit jàngale na njàng moomu. Kon lépp loo xamante ni nekk na ca moom ci ab liggéey ak i njariñ, kon doon di dama askanoo ci moom rek, kon naa toog. Waaye nag boobu nga gën a war góorgóorlu, la nga am lépp nga jaay ko, jëndee ko li nga xamante ni moo di taalibe. Loo tax Sëriñ Fallu defoon xasida googu, jaay ak juréelam jëndee ko li nga xamante ni moo ak taalibe. Kon ñu xam ne kon gaa yu baax yi dañ leen a war a roy, tegu seen tànk, di leen bàyyi xel bu baax a baax, di ñaan tamit ci seen barke. Waaye doonu loo xamante ni dañ ne nit baax na rek nga loola nga doyloo ko, waaye nag dañ leen a war a roy, teg ci tegu ci seenu yoon. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa habna rasha wa tawfiqa ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihuhu lissalihina min al-khayrati ya Allah. Warul lana kulli si sambin wa si arina wa yassir kulli si tahsir ya Allah. Wa kamilan kull ma nunu wa naqsudu wa hamna kull ma nakhtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.